Xalqi Sayyidil awwalin wal axirin.
Waaw, na am na ku sone de.
Sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah.
Ak saa yi kon voilà Lii moo wóor kaay. 76 liir naa ko.
Wa ala alihi wa ashabihi wa ila yawmi din.
Ana fi nga woote.
Anta rahimu samadu rahmanu al mu'minu al muhayminu al mananu ikfil bala wa jumlatal ba'i wa sux ila al ahday kulla da'i. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, ñaan Yàlla defal ñu faju aaju zaahir ak baatin.
Ndànk rek, ndànk.
Di sant baax kàddu yi fi jib, macha Allah. Dañ su lay jërëjëf. Mu mel ni li ma ta wax lépp wax nga ko ne wax dëgg Yàlla su ma daan luñ ci war a dolli lépp rafet na. Fàttali kàddu yoo xam ne yàgg na lool, raaroon na lool it, dégg nañ ko ci biir kàddu te muy kàddu Cheikh Moussa. Am na solo, fàttali nga ñu lu baree baree bare. Ñu lay ñaanal baax Yàlla dolli wér gi, dolli kàttan li te barkeel la. Jaajëf. Li nga wax it ci sëriñ bi daanaka kenn mënu caa dolli dara. Mate na, rafet na, te itam dëggu na ndax ku ne teg na ci bët. Kon jërëjëf. Loola mu mel ni ñun nga ko defal wala ñëpp nga ko defal, ndax ñoo bokk mu jëm, ñoo bokk lu ñu bëgg. Kon su ndam amee rek ndamal ñëpp la. Jërëjëf. Sëy naa lu ñu lay nuyu baax, di la siyaara, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla dolli wér gi, Yàlla dolli fee yàggal, yokk kàttan li, sa mébét ak sa càkkuteef lépp yan Yàlla defal ko te ñu ànd ko yow. Di sant ahlu sikrullah, ñu ngi leen di sant baax. Wax dëgg Yàlla sikar bi moom macha Allah xumbal na jotaay bi lool te it xaalu na. Loolu dafa am solo ci jotaay yi. Sikar bi moom buñ ko di cof na neex na yàgg, am na solo lool. Jaageen jëf, yan Yàlla fay leen, yan Yàlla barkeel leen. Mu mel ni bis bii bis bu làmboo baatin la, bu mat a bàyyi xel la, bu mat a seetantal la. Moo tax képp kuy taalibe rek war ko bàyyi xel, ndax li ñu am ci lañ ko amee. Loolu nag kon màggal bis bi dafay jaadu, dafay war, ndax ku màggal lu màgg danga ca màggee, te bis moom bis màgg la. Te it daf ñuy fàttali lu bari ci ki woote muy Cheikh Moussa. Du ko xam ne ku naqaree xam la, waaye ku neex a xam la. Soo koy xool ci jamono ak sëri si jamono, doo gis ku mel ni moom, du ci saayir du ci baatin. Loolu waxuñ ko ngir doon taalibeem, waaye xel xoolal liggéeyam, déglul kàddu, da nga dégg mu waxee kàddu goo xam ne kenn mësu ko waxee. Te nag palaas ba nga toog laaj na waxee ko. Dama ne léeg-léeg waxee kàddu yoo xam ne doo dégg kenn ko waxee, te Am na ku xam ne place ba mu toog laajoon na kàddu yooye leen. Kon nag loolu lañ xamee ne kon du moromam. Ak jëfi nit nag kazalik, lu mu ci mën a doon rek boo ko xoolee rek mu def ca lu ci kenn defut, wax ca lu ci kenn waxut, te dara du ko dindi nag. Boo dee borom xel te añaanoo xam Yàlla yàgg na fi te du fi jóg, waaye du lu yomb nag nga xam ne ku jóg laal ko daa am borom, daa am borom. Xam nga ñun kenn ku ne dañ la baaxee, waaye njàmme nag fa mu jaar ba Yàlla baaxee ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa kenn jaaru fa, déedéet, du ci zaahir du ci baatin. Yàlla bu la namee jox yenam daf lay waajal. Cheikh Moussa Yàlla moo ko préparé waajal ko laata mu koy yan lim koy yan. Moo tax teel a jóg dana war a teel a àgg. Cheikh Moussa ba muy jóg booba xamul luy jóg. Cheikh Moussa ba muy jóg takk ndiggam boobu war nañoo xalaat ne kii lan moo ko yëgal li muy def, lan moo ko yëgal fi mu jëm. Wa ndaw la lu xam ne lenn la waroon xalaat, feneen la waroon di jëm, ci leneen la waroon nekk, te kenn du ko ci yedd. Waaye mu teel a woon àddina gannaaw lool, teel a bëgg Yàlla lool, teel a bëgg xam-xam lool, teel a bëgg barke ak ngërëm. Ci ndaw lu tuuti nag tollu ci jàng di alquran. Kooku ba muy xalaat Yàlla kenn xalaatu ko, ba xelam nekk ci góori Yàlla ya xelu kenn nekku ca. Boobu la jóg sàkkuwu ko ci kenn ron kenn nag ku dul way juróom bii nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko gërëm, sukk ci ronam jox ko léppam, saahiram ak baatinam, xëccuwut ci boppam dara, bëggul ci boppam dara lu dul ngërëmal way juróom. Te nag dul ngërmaane loo xam ne bàyyee ko gërëm doom, boobu ku ne mën nga ko am. Daa ngërmaane loo xam ne bàyyi moo ko gërëm doom, ku ne mën nga ko am. Doom la waaye doom taalibe la. Kon ngërmandeel taalibe ak sëriñ la doon wut. Moo tax mu defal ko lu ko doom mantoon a defal, féete ko foo doom féete wu doon. Loolaa tax mu jëlee fa ngërmande loo xam ne du ngërmandeel doom ak wayjur, waaye ngërmandeel taalibe ak sëriñ la, dama ngërmande Yàlla, te lu ñëpp ko seete. Xanaa kon loola doyoon na mbaax. Te nag mag ñi teeloon ko bëgg lool, wóoloon ko lool, doyloo ko lool, yaakaar ko it nag. Ca ndaw ga nag laa wax, te boo way juróom ngi dund. Ci loolu la nekk ba xëy làq ngërëm la maa di loolu lépp. Terewul xam-xam bi mu bëggoon dafa booleen liggéey ak sàkku xam-xam. Moo wax ne bu ma demaan liggéey bu wàccee jël sama téere dem sëñ Ceebu Sise. Te kat dem na ci xam-xam, dem na ci xam-xam ba dem ci tafsiru alquran. Li góor ñi daan gëstu ci asraar, ñee ne gëstu naa ko, gëstu naa ko ba am kiim yaaw sax gëstu naa ko, am naa ko. Ba daan wax ne maa ngi ñetti fas yoo xam ne boo ci war dem, maa ngi ñetti fas yoo xam ne boo ci war dem, waaye benn bi lañu xamal wala boobu moo gën a yaatu.
Wala boobu moo gën a siiw. Ñaar yi ci des na moom xamu fu mu ne, waaye bii moom leer na moom, waaye nag boo ci war rek dem. Kon dafa xamoon ci boppam fa muy mujj ak fa mu jëm. Loolu yemu fa, bi ko woy juróom wanee gannaaw mu jublu kër Sëriñ Tuubaa, liggéey na làq seen gërëm lu leer, bari mbooloo lool, ñu xam ne ñëpp ay taalibeem nañ, gëm ko lool, bëgg ko lool. Xanaa loolu doyat na, waaye daa mel ni loolu gisu ko woon, daa am lenn lu ko gënaloon. Kon alhamdulilah, la ko gënaloon nag mooy li ñu musal tey, mu takkaat ndiggam, beneen takk ndigg, gisul bàyyi bu nekk ci wetam naan ko nii la ak nii, gisul it sëriñ bu nekk ci wetam naan ko nii la ak nii. Xam kon loolu doy na war. Bu nekkoon ci ron bàyyi ba mu naan ko nii la ak nii, ñu ne ci moom la. Bu nekkoon ci ron sëriñ bu ko naan nii la ak nii, ñu ne kon moom. Waaye gisul ndey ja, gisul bàyyi, gisul sëriñ, te mu soobu yoon góor Yàlla ya. Kan moo ko mat? Kan moo ko doon teg ci yoon? Te loolu daf ko liggéey, te ci biir daaru lu ko liggéeyee ba am ko, gënul daaru de, fa la ko sumbee, fa la ko liggéeyee ba xëy Yàlla jox ko lu mu doon. Kan moo nekkoon ci wetu naan sëñ bi nii la ak du nii, ci karal lii, wala julli rakk yi, wala defal nangam ji, ba xëy naa naa ci Yàlla ba man caa yóbbu. Mu wax leen ne jàpp naa ci mbiccum Sëriñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla, ma te àgg li jaam. Ana mbiccum Sëriñ Tuubaa bu mu jàpp ban la? Ne ko doon Sëriñ Tuubaa de, waaye dégg nga ni mu ko waxee. Kon def na Sëriñ Tuubaa mooy kilifa, ne lu ma am Sëriñ Tuubaa moom ko jox, waaye joxin wa nag ko am xel ku nekk war koo jàngat. Mu xëy ne mbaal bi Sëriñ Tuubaa yoroon di mbaal ruuxu di yóbbu àjjana, teg na ko sama loxo. Te su lay wax na ci yu bari, xeetu yonte Yàlla Musaa wa, jaaru Suleymaan, nangam na ba yëpp jeex. Sëriñ Tuubaa Seex Musaa lépp maa ngi ko téye. Kon góor Yàlla yi seen maqaama yëpp Seex Musaa teg na ca loxo. Te kenn nekkul ci wetam naan ko jaaral fii. Loolu tànneef ak Yàlla la. Daa am ñoo xam ne Yàlla moo leen tànn, préparé leen, def ci ñoom la war a nekk ci ñoom. Waaye foog nag ñoom fu ñu sukkandiku nag mat a ñàkk. Waaye boo leen xoolee rek xam ne am na lu xew. Xam-xam bii mu woote te mooy àgg ci Yàlla, xam Yàlla, gis Yàlla, la lay koy xamal mooy buñ ko yëkkatee fa yaakaaram nekk, fa yaakaaram nekk, ña fa gën a bari ñëpp dañ ko ne bokkul ci yoon bi. Suñ ne nii la pay boobu dafa am ay pays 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 pays. Buñ ne xaaxóot mooy pay bi Yàlla, xaaxóot lan mooy laaxutam, xaaxóotu xaaxóot anamu, malakootul malakoot anamu, jabarootul jabaroot anamu, naasootul naasoot anamu. Am na di malakootul malakoot, malakootul malakoot. Boo ko toppee doo dem fooy jëm. Te nii la demee de. Tajaliyaatu ilaahiya moo amul yemuwaay. Tajaliyaatu Yàlla daf ko mënee nu ne, daf ko mënee nu ne. Jëmm jum samp rek ay jëmm ju dul jeex nga ca, melowum indi rek ay melu jeex nga ca, mënoo ko dajal. Kon moo tax góor ña dañuy wax ne Ki àgg ci Yàlla, ku la gën a noppi moo la gën a àgg ci Yàlla lañ wax. Wax nañ dëgg, parce que da ngay àgg foo xam ne dootul jarati wax ko nag, ndax fa ngay waxee ña fa mën a àgg bëriwuñ, ña ko mën dégg bëriwuñ, te yow àgg nga ba noppi. Moo tax day am jamono yoo xam ne booy boo gaawal ca waaja balay noppi, soo noppee da nga bëgg a xam lu bari te dootoo ko xam. Waaye jamono ba muy waxee nag lu war a xam, loo mën a xam ak loo war a mën a xam rek waxee na ko ci biir wax jana. Waaye bu la rawee ba xëy noppi te jotoo wax ja, bee booy seeti keneen, kooku tëj na buntam parce que matal na. Ko defee nag Cheikh Moussa lam daan wax, foo de du xam Yàlla te dara du ko dindi, parce que li tax mënoo weddi sa bopp. Yow loo doon jàngale mooy ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, ni ñuy asaka, lii nga jàngale ba ñëpp jàng ko ñu xam ko, nga bind ci ay téere, ndax loolu mën nga ko weddaat, mën nga ko weddiwaat ndax jàngale nga ko te yaa ngi koy def, te loolu du xaqiiqa, du maarifa, du sax jaamu Yàlla far, du sax jaamu Yàlla far. Moo tax li Cheikh Moussa ne gaa ñi xamul jaamu Yàlla, wax na dëgg. Suñ ne jaamu leen Yàlla, jaamu leen yii rek ma wax leen ne indil. Yow aarifiina billaahi, yow mi ne xam nga sa borom, yii bu fekkee mooy sa jaamu Yàlla, kon sa maarifa lu mu lay jëriñ, fu mu la yóbbu, jar na laaj. Ñun ñi kenn ku nekk ñun ba mu wuti njàmme te jàkkee daan jógee, xam na lam fay def, am na alxuraanam, xam na léppam ci xeeti jaam Yàlla mën nañ ko. Kon lu ñu wutu Cheikh Moussa fekkee lii la ñu delloowaat, kon du ko jar. Waaye yow mi na xam nga Yàlla nag, bëgg sampaa diine mooy jaamu Yàlla, ba ku ko deful nga ne yéeféer la, bëgg wat ne xam nga Yàlla, Yàlla xam ne xamoo ko. Ba tax Cheikh Moussa ne taqale naa sariya ak lislaam bokkuñu. Jaamu Yàlla leen képp la, du ñaar du ñett, leen képp la. Jullil, xooral, asakal, ajal Màkka, jàngal Alxuraan, defal lépp lu baax, baax na. Waaye bu ca tawhid nekkul, bu ca tawhid nekkul, xott rek la bu amul njëriñ fa Yàlla nag laa wax. Mën naa am njëriñ ci jaam ñi, ndax dañ la ko taggee, dañ la ko nawee, dañ la ko jàppee. Waaye Yàlla moom taggeewul la ko, nawewul la, jàppewul la ko, daf la caa xeeb lool. Te yoomal xiyaamu duma la ca teg far. Parce que li tax mooy ñu ngi ko seqat, seen nopp lañ am di dégg, seen bët lañ am di xool, seen lam am di wax. Lépp loo xam ne danga koy taxaw di ko def, ñu du ko gis, mbaa nga wax ko ñu dégg ko, du jaamu Yàlla bu taw it amul. Tawhid na mooy lan? Ñu ne mooy wéetal Yàlla. Ci naka? Yàlla daal kefi ne. Ci naka? Yàlla kenn la. Ci naka? Mooy dundal. Ci naka? Mooy rey. Loolu moom ñépp ko xam. Wéetal boo ko de. Kon du mën a wér mukk te xam ko am. Te dëgg-dëgg xam ko sax danga naan mooy réeree ko. Xam nga Yàlla dafa doy waar. Moo tax damay faral wax lu baree bari ne ah lu mu wax rek dëgg la, waaye dëgg nag day ñëwaat lekkaat dëgg, dëgg ñëwaat lekkaat dëgg ba keñ. Moo tax la weer mooy la arifa lan yaarifu laa illallah, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla. Loolay dëgg de. Ku xam Yàlla rek di Yàlla, ñoo ko dégg nag, waaye ku xam Yàlla di Yàlla. Ñaar dafi nekkul. Loolu nag ci ngay xamee ne ñu bëree bëree gi wax xamu fi Yàlla ne.
Coolee bari rek ak bëgg daraja ak bëgg mbooloo. Foofu la wutee njàmme.
Moussa, boo xamee Yàlla rek Yàlla
Aywa, jërëjëf. Boo xam Yàlla di Yàlla.
Soo xamee Yàlla.
Ay góor, jazakallahu xayran.
Boo fa nee nag wax dëgg Yàlla, Yàlla du ko.
Alhamdulilah. Fi ñu uteeg njàmme mooy Cheikh Moussa doon nit ko xam ne liñ mën a wax ne moom la bëgg mooy Yàlla kese kese kese. Loo ne Cheikh Moussa bëgg te du Yàlla rek, boo jaxasoo moom da xam ne bëggu ko. Maa la wax nii, loo ne Cheikh Moussa bëgg na te du Yàlla, soo jaxasoo moom tuuti xam ne bëgg ko, Yàlla rek la bëgg. Du daraja, du mbooloo, taxu koo na jóg. Dégg ngeen mu wax lu bëree bëri, li ma am doy na. Ah, te boppu taal lu tuuti la am de, waaye mu ne doy na. Doo ko fekk mukk ci palaas boo xam ne dañ koy ber, doo mën a àgg ci moom, wala boo àggee ci moom mu tiim la. Déedéet, da ngay toll moom saa su ne rek. Ba tax may wax ne nit Yàlla yi baree baree ba def nañ baaraas seen diggante taalibe yi parwaar, waaye ñi mu ñu xotti parwaar ba, parce que bëgg nañu wekk leen, bëgg nañu naw leen, bëgg nañu am fu ñu leen teg. Te buñ ko uñu woon rek ñu xam ne demeewut noonu. Duñ ko lu waay baax baax nag, lii ma wax def nañ ko ñoom. Cheikh Moussa rek ko def bu ujji parwaar ba ne samay taalibe maa yéene yam. Allahu akbar, kenn mosu ko wax maa yéene yam. Looluy dëgg. Li ma xam laa leen xamal, su ma ko xamee ni ma ko xamaa yéene yam. Ana nga ne lu mu jaay taalibe, ana daraja bu mu jaay taalibe, ana maqaam bu mu jaay taalibe. Kooku dafa tàllal biir Yàlla, delloo boppam ci jaami Yàlla ya, wane Yàlla nëbbu boppam ci loolu ko Yàlla wane. Wane Yàlla nëbbu boppam, amul kenn ku mu won boppam, waaye Yàlla wane na ko tey. Kon kooku buñ jàngatee mbiram morom la amul. Moo tax ni mu waxee pay bi kenn waxee ko ko. Dégg nañu woote xam Yàlla ba tey, waaye tàqale sariya ak lislaam déggoo ko fenn. Julli du jaamu Yàlla déggoo ko fenn. Koor du jaamu Yàlla déggoo ko fenn. Njàmme rek lañ ko déggee, te loolu la Yàlla nangu, te loolu la Yàlla nangu, te loolu la mooy dëgg. Jaamu Yàlla day jiitu julli. Gis nga jàngkat yi buñ déggu nañ déglu njàng. Jaamu Yàlla mooy jiitu julli, jaamu Yàlla mooy jiitu koor, jaamu Yàlla mooy jiitu asaka. Lépp lu ñuy def tey tuddee ko jaamu Yàlla, fekkoon na fi jaamu Yàlla, te loolu mën naa effacé bu noppi jaamu Yàlla des fa. Te bu jaamu Yàlla effacé dara du fa nekkati. Kon nañ seeti jaamu Yàlla. Kon ñuy wax njàmme raw neen bu yàgg. Fukki at jaamu Yàlla am, fukki at jaamu Yàlla di am, te ba yi doog a wàcc ñu ne jaamu Yàlla ngo. Xanaa kon réer nañ lu jaamu Yàlla. Moo tax mu ne li ma leen jox mooy jaamu Yàlla, mooy laa ilaha illallah. Waaye du wax gannaaw, ndax niñ ko waxee la ko ñëpp da waxee, waaye nag liñ ci xam li ñëpp xamul. Moo tax arab ba ne la alaa bi zikrillahi tasdaadul sunub wa tantim ba sayrul xulub. Bari na ko xam ne laa ilaha illa jamuy wax da koy dolli sori Yàlla. Waaw, waxuma sax laa waaye jaamu Yàlla gum def rek da koy dolli sori Yàlla. Ndeysaan, di tudd Yàlla di gën a sori Yàlla, di julli di gën a sori Yàlla, di ko gën di réere. Ak a bëri, ak a bëri. Lu tax mooy yoon bu moo leen réer. Ba taari ba ne la dahel masaajida lil bay taaburuha.
Wooj illaa undaatul xumaar li sukrati. Waaw, nee na bàyyil jàkka ja ak jaamukati Yàlla ya, nañ sàkkal jaamu Yàlla place ak waxtu ak jamono foo leen sàkkee jaamu Yàlla. Mu ne bàyyi leen loola ñoom, bàyyi leen jàkka ja. Ñu ne ko nooy def? Mu ne waxuj illaa umaatil xumaar li sukrati. Neen demal ci bistro ba rek fexe màndi. Gis nga li mu yemale. Nee na julli gi lu mu foor foor màndi gaa ko gën li sukrati. Ñu ne ko lu tax? Mu ne waxaala rabbuka waylun lil musallin. Yàlla nee na mu ngi tëkku ñey julli an salaatihim saahuun allazina yuraa'uun wa yamna'uuna maa'uun. Ci nekk bari na de, nekk ci loo xamul. Soo jullee ba sëlmal ñu ne ndax baax naam baaxul, nga ne xaw ma tax. Soo waree ba weer dee ñu ne baax naam ndax baaxul, nga ne xaw ma. Yow li nga ne xamoo ci dara, ndax loolu wóor na. Ma nag maa xaala rabbuka waylun lil unaas zakiroon. Nee na Yàlla waxul fenn fu muy tëkkoo ñuy tudd Yàlla. Wa saakiriin laaha wa saakiraati ahad laahu lahum maghfiratan wa ajran aziiman rek ngay dégg. Kon dellu ca baat ba. Baat bi boo cay dellu da ngay am kilifa gu lay womat, doo demal sa bopp. Yàlla nanguwu ko, du ñëpp la ko bañal nag. Allahu akbar, du ñëpp la ko bañal de. Am na ñoo xam ne nangul na leen ko, waaye du ñëpp la ko nangul nag. Njaame ci ñu ko nangul la bokk. Maa la wax lii. Waaye nag góor ñi dañoo gore, dañoo fonk kóllëre te dañ koy sàmm, dañ koy matal. Moo tax boo ca àggee rek xam ko jox la ko, def ko muy sa adresse, def ko muy sa wasila. Te ña la gën a jege la nga yëg ca moom yëguñ ko, ña la gën a sonn la nga yëg ca moom yëguñ ko. Loolay moo la xam ne kon mbirum Yàlla la. Moo tax foofu nit ñi war nañ fi yeewu. Du lu ñuy doon ci ak njureel, déedéet. Ma xamal xam-xam la, yoon wa rekk koy may. Su ko defee nag kon nañu góorgóorlu takkaayu te préparé. Te su lay wax na ko déggee baa ngi ci kanam. Te nag ndaw ñi rek lañ ci yaakaar, waaye ñu jaajëfal mag ñi, ndax li ci ndaw ñi mag ñee ko ca def. Jar nañu jaajëfal. Sëñ Souley ñu ngi laa jaajëfal, Cheikh Omar Ndiour ak mboolem mag ñi mën ñoo tudd ñëpp, waaye seen liggéey rafet na. Jaageen jëf. Damay wax toujours ne bu Cheikh Moussa dellu soon jaageen jëf rek ngeen di dégg. Maa la wax lii, kooku gore la, du suuxat jëf. Te loolu njabootam gi seede nañ ko, ndax ñoo ko fi nekkal. Luñ ne rafet na, Cheikh Moussa ne rafet na. Waaw, lu ñu rafetlu Cheikh Moussa ko rafetlu ci saayir ak ci baatin. Kon nag nañu takkaay waat, defarwaat. Takkaay defar lépp du dara du dul xam-xam ak xam-xam yooyu jumtukaay yi. Damay wax lu baree bari ni fu ne lañ war a dem, lu ne lañ war a xam, lu ne lañ war a am. Waaw, fu ne lañ war a dem, lu ne lañ war a xam, lu ne lañ war a man, lu ne lañ war a am. Loolu nag du daje ci benn jëmm, waaye dañ ko tasaare. Fa nga mënta dem sa morom dem fa, la nga xamul sa waay xam ko, la nga xamul sa waay am ko, la nga mën sa waay man ko. Suñ ko boolee rek mun man mënu ñëpp te xam-xamu ñëpp muy doole. Te ci doole la ñuy jëfee li ñuy jëf. Doolee baatin nag bokk ak doolee jëmm, bokk ak doolee xel. Doolee baatin bokk ak doolee jëmm, bokk ak doolee xel. Doolee baatin xam-xam la. Doolee baatin xam-xam la. Li xam-xam mën a yëngal, jëmm mën na ko yëngal, xel mën ko yëngal. Li xam-xam mën a taxawal, jëmm mën na ko taxawal, xel mën ko taxawal, xam-xam rek ko ko man. Kon nag nañ wuti xam-xam bu saayir ba baatin yëpp laa wax nag, xam-xam rek bawuñ ci dara.
Lépp lañ war a xam. Ñi jàng nañ jàng, ñi liggéey nañ liggéey, waaye jël xam-xam ba ak lañ xam lépp delloo ko ci Cheikh Moussa rek, parce que liggéeyal ko ca rek. Ci la barke ne, ci la njëriñ ne, ci la yokkute ne, ci la defaru ne tey ak ëllëg. Kon loolu ndaw ñee ko moom. Préparé leen ko te defar seen, parce que xam-xam dafa am lu koy couleur. Xam-xam daa am lu koy couleur ba mu taaru, te loolu jikko lay doon. Jikko mooy couleur xam-xam. Su jikko rafetee rek couleur na xam-xam. Xam-xam lu mu bari bari bari, bu jikko rafetu rek xam-xam rafle na. Te xam-xam bu rafle, ñaar rafle rek ko koy soxla. Waxoon kenn du ko soxla de, ah kay, nu waay mel rek am ku la soxla, nu waay mel am ku la soxla, waaye ña mel ni yow rek lay soxla nag. Maa la wax lii. Loolu soo ko jàngate kon fexeel ba ña lay soxla nekk tànneef, te loolu mooy nga defar sa jikko ak sa melo. Su ko defee ña mel ni yow ñoo lay soxla, te loolu am na solo ci liggéey bi nag. Waaye ter nag ñëpp lay soxla. Dama wax ne taalibe Cheikh Moussa bi gën a ñàkk solo ci taalibe yi moo ñu gënal keneen ku dul moom. Te taalibe Cheikh Moussa laa wax de, bi ngay romb ci benn muy faraatoo ko jàng bay daanoog yooyu, Yàlla xam ne moo ñu gënal ku dul moom. Taxu ko dof de, walaay Yàlla ngi ca moom mat sëkk na. Dañu mos a dem di majaali ba dugg Gàmbi, fekk benn waay bi naan booy naar tar benn sëñ bi ba gindee ku dem, waaye ku doyoon waar la nag. Fekk ko ci benn dëkk ci biir àngari bi mu ngi dessin, waaye fi muy dessin mu ngi woy Cheikh Moussa rek, njàmme borom daaru laa ilaaha illa rek, te boo mu ngi màndi ba xamul li muy def, waaye xel ma Yàlla ngi ci Cheikh Moussa nga ci. Loolu nattu la bu ko Yàlla teg, waaye terew ko baax de. Su ko defee nag loola kooku noonu la mel. Waaw, ñi mel ni moom it mën nañ ko fekk ca loola. Bu fekkoon jikko ji nag rafet na, couleur na ko nag, kon loolu duñ ko ci fekk. Waaye terewul nag lu mu yées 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 moo ñu gënal ku dul moom. Kon góorgóorlu leen. Te it mag ñi ña leen di doon mooy ña leen jege te nangul leen. Te yëfin doona la de. Ku bëgg lañ yor ñu teg ko sa loxo, faw nga jege leen, faw nga nangu leen, faw nga déglu leen. Duñ ko yóbbaale mukk, waaye du loxo ñëpp lañ koy teg, déedéet, du loxo yëpp de. Waaye ku ne nag mën naa wax ne sama loxo lañ koy teg, xaj na ca. Su ko defee kon ñu bàyyi xel loola te góorgóorlu te xam ne ci liggéey lañ ne bu am solo. Dimbali sax Moussa am na ndam, waaye saa su ne day gën di am ndam. Bis bi ci ndamam la bokk. Te li ko Yàlla defal néew na ñu ko defal. Xalifa bii tey toog Seydina Aliou ut na xalifa yi de, neexul a wax nag, waaye bokkuñ de. Ku wutu sa baay ci ñoom, soo xëyee wutee sa baay jëmukaay, wutee sa baay aw yoon, ñu bala keroog. Kon gëmuñ la sëñ bi lañ gëm, toppuñ la sëñ bi lañ topp. Boo bàyyi sëñ bi ñu bàyyi la. Kii ñu àndal di Cheikh Moussa tey bu noonu ba naa sëñ Tuubaa, ba naa kii, ba naa kii yëpp ñu ànd ak moom, ndax xam ne xam na fépp jëm te ñi mën a yoon wa. Lu tax daf ñu won Yàlla, won jëmmam ja, Yàlla lañ won, Yàlla lañ ko toppee, tam nañ ko ba noppi. Kon fu mu jëm ñu jëm fa, waaye nag jëm fu dul sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa ko def ci moom.
Waaye su boobaa yi nag ñun daf ñuy doy sëkk nag walis ñuy xool keneen la mu yor, wala walis ñuy ñee keneen ca la mu yor. Sëñ Moussa, Cheikh Moussa doy nañu moom, fu mu jëm yóbbaale ñu rek. Ñun amuñ fu ñuy jëm, amuñ fu ñu bëgg. Cheikh Moussa lañ bëgg, fa mu jëm lañ bëgg jëm, lim nekk lañ nekk, li keneen nekk ku dul moom jëlal. Parce que àgg nañ ba xam ne li ñu yor. Te dama wax ne bala ngay xam li nga yor, da nga xam li ñëpp yor. Soo xamee li ñëpp yor, da nga xam yow li nga yor. Xam li ñëpp yor nag du lu jafe, ndax ci ñëpp nga bokkoon, lañ gëm nga gëmoon, lañ ne nga newoon, lañ xam nga xamul, lañ yaakaar nga yaakaar, waaye nga ni cu xeet génnee ca nag. Ba ca génnee tuumal nañ lekk, dof na, sànku na, alaku na, torox na, nangam na, nangam na. Nga ne ca raax ci péeb Yàlla ba yegg sa borom. Fi nga nekk tey ak fa nga nekkoon démb, calculé rek, seetal baax rek. Su fekkee yëg nga li nga yor, fi nga nekk tey moo la gënal fa nga nekkoon démb. Kon nag nga xam ne kon li nga yor moo gën la gaañu yor. Moo tax nga seeg sax Moussa ne leen koo leen mën a dajeel ak ku mën a doon, lu mu yor ak lu mu rëy rëy te du li ngeen yor, Cheikh Moussa li ngeen yor ko gën. Li koy leer na. Kon boo kii laam nañu xam ne Yàlla xam Yàlla, ñun yëg nañ li ñu yor moo gën moom la mu yor. Cheikh Moussa delluwaat waxaat kàddu goo xam ne doo dégg benn sëriñ bu ko wax. Samay taalibe laa wax, sëriñ bu ngeen dégg dem leen seeti ko, déglu leen la muy wax, gëstu leen ko. Su ngeen gisee mu yor lu gën li ma leen jox, Cheikh Moussa ne àndee nag moom te bàyyi li ma leen jox. Allahu akbar. Xam nga ni ki Yàlla rek a ko ñor, soxlawul nit ñi, Yàlla la soxla.
Sëñ Moussa dégg, sëñ Moussa, dégg nga li sëñ bi wax?
Cissé.
Nee na li ngeen yor, ku yorul li ngeen yor, ku yorul li ngeen yor, li ngeen yor a gën lam yor.
Aywa, ku yor li ngeen yor, ah, ku yor li ngeen yor, ak sa li ngeen yor moo gën la mu yor.
Xam nga ni kii waxul ne li ngeen yor kenn du ko yor,
Déedéet, déedéet, déedéet.
emalewu ko ci boppam,
Wax ju màndu la wax.
emalewu ko ci boppam,
Wax ju màndu la wax.
ndax xam ne wut ci moom te doorewut ci moom.
Te lépp noonu lay waxee nag. Walay dëgg la,
Naa leen fenn
Ñu
walay dëgg la,
fenn xajut fenn
ne dundee
walay dëgg la, walay dëgg.
rek di dem, waaw.
Kooku waa kii moo péeb Yàlla bi, xootul dara ci boppam, te mënoon a woote nag.
te noonu rek
Waaw, waaye saa yuñ ko àkkee rek mu joxoñ Yàlla. Dafa benn góor gu doyoon waar bi naan Omar Ñang, dëkkoon dëkk bu ñu naan Ñaayeen, Alaaji Omar Jóob ànd ak Alaaji Aliou Bouti ñëw fa benn bis. Keroog la fa dakk ñaw ci dëkk bi, mu ne ko nag seetsi naa la, du ma fi yendu de, waaye dinaa fi yàgg. Moom Aliou Bouti ñu waxtaan, Alaaji Omar Jóob na ko fekk moom dafa wuteeg nit ñi ci sarixatu nag, moom bokk nañu ni waxtu ñuy julli, bokk ak ñuy lekk, moom daal wut nañ ci lépp daal. Ba màggee dañ ne daf jël téere mi lakk ko. Mu ne ko lan mooy sa diine ji? Sa Musaa ne ko awma diine, diine ji diina Yàlla la.
Oh, allahu akbar.
Mu ne ko sa tariixa bi nu mu tudd? Mu ne ko awma tariixa, tariixa Sëñ Tuubaa la. Ba mu yàgg mu tariixa bi du tariixa Sëñ Tuubaa, waaye tariixa bi yonent bi la. Ba mu yàgg mu tariixa bi waaye tariixa bi Yàlla la.
Yegg na.
Mu ne ko jaamu Yàlla ñaata xeet la? Mu ne ko jaamu Yàlla benn xeet la. Gis nga ko moom ñaata xeet la ko wax. Kon jàpp ne jaamu ay xeet la yu bari, waaye sama sax jaamu Yàlla benn xeet la. Alaaji Aliou Ngouti keroog la ko nangul xam Yàlla. Benn bànd la ko tegal, ba mu ko déglu ba mu pare dafa ne xaw ma sax lii, waaye bànd bi rek mën naa yóbbu nit ci Yàlla. Keroog la ko ne yow de doo jubag sëriñ ci, ndax sëriñ gajj gi ñuy waaf danga ko gajj. Aliou Ngouti ko waxoon baat boobu.
di xoqatal nit ñi.
Waaw, gajj gi nga sëriñ si waaf gajj nga ko, mooy weer nga sëriñ si.
Gàjj na, gàjj nga.
Weer gi mu neen weer moo tax ñëpp gi jéem a góorgóorlu, waaye duñ doon góor parce que raw tàdde nañu. Jéem a góorgóorlu mooy ñu bëri ngi woote maarifa waaye nekku fa. Ñu bëree ngi yori course, man gis naa ñoo xam ne sax nii la ñuy nesee course gi comme na Cheikh Moussa de, ngir Yàlla bëgg caa bokk rek te nangu ñooy ñëw. Waaye soo gisee course foo ne ca lañ bokk, waaye bokkuñ ca de. Doy na war léegi. Bu njëkkoon ku yor course ci ca la bokk, waaye léegi nag Day jar làmb waaja nag. Yaa jar na làmb di bul gis mu yor kurus ga rek ubbil sa bopp de, làmb ko bala nga ubbi say bagage na ko won wóorul. Gars yi dañoo bëgg a xam te bëgguñu jaar ci yoon wa. Xam nañ ci lu baree baree bare, ay kilifa seet sax dañu ba tey ba tey ngir bëgg àgg ci Yàlla te nga jaar ci yoon wa, waaye fa ñu mujj rek mooy takkaat seen bagage dem. Soxlawuñ leen ndax amuluñu njëriñ, te li ñu am dañ koy yàq te amuluñ njëriñ, wala na ko roseet adressé ko feneen te dëkku fa nag. Loolu dañ cee nay lool ñun,
Parce que am na jamono
moo tax duñu ko jaral. Soo dee kilifa daal dañ lay bay sa kilifa ga rek.
doguma la Yàlla bu la Yàlla dog.
Déedéet.
Am na jamono joo xam ne ji sax Cheikh Moussa sama baay kenn bëggu la bokk ak moom.
Déedéet.
Ñi bokk ak moom benn direct buñ génnee ñu ne bokkuñ nañu nga da koy da ngay bañ loolu.
Waaw, loolu kay sëñ bi, loolu sëñ bi duñ ko nettali.
Waxuma la bañ a woon kurus.
Loolu moom am na ñoo xam ne moom dañ koy nëpp nëppal, wallaay Yàlla xam na ko. Sa Moussa jàmbar Yàlla la, ak a sonn, ak a daj lu metti, ak a tumaranke, te lépp bëgg Yàlla képp la, du leneen, ak bëgg mbaax ak bëgg defar nit ñi. Waaye lu nekk dégg na ko, lu nekk daj na ko ci nit ñoo xam ne moo la yoral seen lépp ci àddina.
Wala mu dem ci mbooloo kilifa yëpp wax mu déglu leen.
Waaw waaw waaw.
Mu ne sëñ Moussa bisimilah, mbooloo mi ne ñoo ket tasaaro
Bismillah. Maa la wax loolu.
ñëpp.
Suy dem ci mbooloo, ma soo mos na ko wala sëñ bi da jaaxal nga ma, damaa gis yow booy dem ci mbooloo
Si mbir mi moom doy na waar bi mu ne bañu mere fañ ma réere ñu la jekk bañu mere fañ ma réere.
ak sa ak sa ak sa wax na dëgg de, wallaay wax dëgg, bañ ko sax de, réere gi rek la, ndax bëggoon nañ ko démb. Waaw, démb ba mu woteegul dara, ak ñu ko bëggoon, ak ñu ko gëmoon, ak ñu ko wóolu. Waaye keroog ba mu ne àgg naa ca marché yóbbu jaam, laaj leen ma Yàlla, gaa yi takk seen bagage ne sëñ bi dof na. Wallaay Yàlla xam na ko, mag ñu baree baree bare keroog ba mu waxee loolu la Cissé.
Moussa ni ngeen baal ma, dama ko man dama ko doon sama baay. Bu nit di wax ci xam-xam bi ma toog balaa ma koy dagg du ma ko tey.
Ak sa dëgg la, dëgg la wallaay. Waaye noonu la it, comme yaay producteur bi moom buñ bëggee jaar rek jubbantil day cee baax lool, ndax noonu la ko daan defee, dañu daan bàyyi ñuy dem rek. Waaw, soo demee bëgg jàdd wala mu xaw a jeng tuuti rek mu jël ko jubbanti la demaatal.
Waaye yéen nag da ngeen a jeggul sax nag.
Waaw, alhamdulilah. Jërëjëf jërëjëf. Noonu la meloon. Mu ne ko damay gis booy dem ci mbooloo doo fa gën a yef sa rafet yére, te ñi ot la ñuy dugg ji saret fas, te yow saret mbaam ngay dugg. Dafa doon waar. Du xiit biir mbooloo ba ci digg mbooloo. Moo tax ma doy waar gi sëriñ soo xam ne buñ duggee ci mbooloo fekk toogu ci digg mbooloo duñu am jàmm. Xam nga lu mu di ci àddina ba gis leen ma rek lan la. Sa Moussa bu ñëwee mbooloo ci bunt ba lay toog, ñamaas ñamaas ne lal basang bi rek, asalaamaaleykum, toog ci pegg mbooloo ma. Waaye balaa mu faa jóg ñëpp dañ ko fekk fa mu toog, te bu la tey du la bàyyi nag. Dana mujj jotaay bi yëpp fa mu toog lañ mujj. Maam soxna ko nag li nga sol moo fi gën a ñaaw, yaa fi gën a ñàkk waruwaay, te it yaa fi gën a ñaaw, te foo nit ñi fekkal fa lan la? Mu ne ko dara la. Waaw, doomam la. Que ça ñii la meloon. Waaye bu ne asalaamaaleykum rek gaa yi jóg nañ, toxasu nañ. Moo tax dañ am jamono yoo xam ne naxu leen ko nag, waaye yan ngeen jëm kanam. Kenn ku ne lam yéene sax Moussa ci xam-xamam wala ci dooleem wala ci am-amam, yal na Yàlla may ko ko ba man ko def ci nam ko bëggee, te bu ko defee yal na ko Yàlla nangu. Sëñ Aliou ñu lay jaajëfal, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, te liggéey rafet na, sang nga, sëriñ nga, nit ku am njëriñ, ku doon Cheikh Moussa ci joxe lu ñuy lekk ak lu ñuy dugal ci poos. Te Cheikh Moussa nii la meloon de, da daan xëy di yekk poos di joxe rek, di joxe rek ba poos ba jeex. Bu làmbee daju dara mu ne xaalis kenn mënu ko am, daal tëdd ci lal banque loolu gëmb bët ya, xaalis kenn mënu ko am. Nu ko nu mu koy amee? Gannaaw boo ko amee joxe ko doo koy amee, moom mutu koon di. Te nii la meloon. Te ñu su lay wax ne amul carte bancaire, Waaye sëriñam bi de poosam ba moo doon carte bancaire am, poosam ba. Waaw, te ñi ñaa ko bàyyi nag. Bu xiif amaan bët bu set mbooloo yi ñëw àkk ci ko. Moo tax Cheikh Moussa kenn xamul lu mu yor. Moo tax ma ñu daan wax ne Umu Moussa la yor, ndax joxe bu bari ba te gisul liggéey boo xam ne war na caa mën a am lu moo toll noonu, waaye mu tegalee ne aw yor ma waaye Abo Moussa laa yor. Waaw, mos na jeex léegi de, parce que mën na jeex léegi de, waaye bu subaa mel ni xàkk saa dara jëkko ko coxoon léegi faj ajo jaam ñi ba nawet bi jeex nag. Maa la wax ni ku ñëw rek sa aajo faj. Bañ ko ba mu wonee gannaaw la loola jeex nag, loola moom gisatuñ ko de. Xaw ma nag lu waral loola.
Jeexul Touré.
Moo tax nag dafa doon nit ku raar ci nit ñi, jaamab Yàlla bu doon liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi. Yal na ko Yàlla fayal, yal na ko Yàlla fayal. Te Yàlla jërëjëf, ñu lay njaaraamal yaa say rakk. Liggéey bii nga xam ne fi ko Cheikh Moussa yemele woon jàlle na ko sore sore sore. Te nag la ko waral mooy ñaala wam yoroon di gor xàll bi moom la la jox, te forêt bi jeexagul. Gars yi nag kenn mënta yokk tool yi, ñi fi nekk sa tool baay mënoo ci yokk dara, fam yemoon rek la yem. Waaye moom day yokk na tool yi moom. C'est ça, loolay liggéey. Waaw, man na la bàyyam manoon, xam na lam xamoon te mu ngi def lam daan def. Yombul de, man la sa bàyyi manoon, xam lam xamoon di def lam daan def. Ñi fi nekk moom kenn nangu ko ci sax moom. Koo ci ne mën nga ne sa bàyyi mu ne déet, kooku moom kenn du mel ni moom. Waaye lu tax kenn du mel ni moom? Góorgóorlu ko yóbbu fa mu ne woon di.
Jaaraama borom daaru.
Waaye moom mii de ah góorgóorlu na de ba bàyyam la bàyyam mënoon ci jaam ñi mën ko ci jaam tey, te du ko def ci jaam ñu gis ko nag, du saahir du baatin.
Jaajëfati Njambe.
Bu dëju woon daaru yoon wi dana mokk lool, bu dëju woon daaru yoon wi dana mokk, ndax la la koy xamal mooy bu ne cipp daaru rek yoon moom commencé mokk, naxaa jee daan fajoo commencé di ko fajoo. Maa la wax li xaritam yi ko xamoon sax bu yàgg yàgg yàgg, ku ko ci dégg rek yàkkamti ngaa ñëw, ndax xam ne boo ñëwee soxal sedd. Loolu ko Yàlla defal muy itam. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal baax, Yàlla Yàlla sàmm teraangam, guddal fanam, may ko wér. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatulah.